Ousseynou Tine, neuvième combat de la soirée. Ayca Boy Yanko, Boy Yanko mu ngi noonu. Ayca Marley, Marley mu ngi noonu. Mbaye Balla, lan ngay wax ci le grand saltige? Lan ngay wax ci le grand promoteur?
Jërëjëf Serigne. Serigne, saa bu ma gisee Serigne Cissé moom Serigne Babacar Sy, sama xol day sedd lool. Serigne Cissé kenn du moom. Serigne Cissé moom Serigne Babacar Sy Malick ba këram dërëm man aram la kumba caam bëgguma penn mañ pen paate pen xar yàlla bopp coor góor gi ne woon bu suruut sama baay ku ma wàcc sama photo danaa la wuy. Serigne Cissé mii maa ko fekk këram, balaa nga xam waa ji nga fekk ko këram.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, mais ak di nuyu délégation bi nga àndal.
Camion ñu ngi koy nuyu et puis di nuyu prési. Prési, tey def nga lu rëy tey. Lii ma Serigne Cissé suma xarit la, di nit ku baax, di nit ku bari valeur. Tey Modou Lo di tax mu jël la teg la ci, tey Modou Lo di tax mu jël la teg la ci place, teg la ci kanam, du def loo yëgul. Loolu place teg la ci kanam, du def loo yëgul. Loolu yaa ko liggéey ci réew mi. Li tax réew mi fonk la, loolu yow yaa ko liggéey. Yal na Yàlla defal la jàmm. Di ñaanal aussi sunuy Ousseynou Tine, drapeau bi yàlla na sa njiglaay. Tey bég nañu ku xool délégation bi, ku xool délégation bi tey nga àndal, xam ne Ousseynou Tine jëf ko lu baax la. Maa ngi jégalu bu baax, mon ami.
Alaaj Pambaay, ñaari baat ma doog a jox géwalam. Balaa may jox kii, damay jox le micro central. Bambo la solution, maa ngi lay ziar. Yow boo ñëwee daan la jox sa wàccuwaay. La solution, t'es le maire, di ndaanaan, di ko am fulla, di ko am jom, di nit ku baax.
Man benn baat laay seede mbooloo mi. Ay xale ngi fii yoo xam tey ñi ngi dégg daal yi, ay xale ngi fii yoo xam tey ñi ngi tere seen waajur. Yàlla ak Ousseynou mi la, te moom xam na, man xam naa. Ñeme naa ci tudd nag kenn muy Pambaay numéro 2 di sama turandoo. Ma fekk Pambaay amul dara, tit mi ànd ak moom di liggéey ba tey. Pambaay ñu ngi koy dégg fu ne ak ñeneen ñoo xam ne ñemewuma leen a tudd. Moo tax dama naan la tin gàcce ngalaama sa bés bi tey jii, yàlla na la jig ci barke Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf. Eh Bamba, nuyu naa la, la solution, nuyu naa la.
Buur ba jeex na, dafa jeex. Jërëjëf. Ñëw leen fee, ñëw leen sëñ Babacar, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Na dem fee way, demal fële nga way. Wel Ousseynou Tine, wel Ousseynou Tine.
Cey wase benati kër gi coci dar yoon jasaka paate suk paate ehe ege bi no ma doy usay tuuti be do ma da geno usay rutun satiki da um gi ma satiki.
Dañuy xeex. Marley ak Boy Yaxu ñu ngi xeex. Marley mi ngi jël ay coup. Marley baa duñ la dóor nga daanu. Jàppante nañu, lii moom mooy sa arrangement ndax yaa ngi jël ay coup. Coup yi ngay jël metti na. Ñoom ñaar jàppante nañu, lu naram lan moo naram? Marley, jàppante bi moom moo gën a baax ci yow. Lu xew ardo? Kuy dem ardo? Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ci ardo bi. Léegi kenn ki la ñuy faj, kenn ki xaar. Ardo benn benn ardo fi ne. Waa lii mës nañ koo gis, benn ardo.
Fana feñiida san siki sipi jam le lay ndiig layam kena jeg ka o yaal jam le sipi jam le lay ndiig to layam kena jeg ka. Ousseynou Tine de liggéeyu ney doomi celel yaya mbaxanga no mi andi tel ñumatinoro fawe ay cungiyo taw ke maaki o xumag na gid ma ya boy sey mbito sika ya boy. Ousseynou Tine fagando korge tin suk paate yasako paate fagando korge jasaka paate cey tuuti tange yani Ousseynou Tine genoa o maado dali tino maado dali.
Ngi noonu.
Be ya sakura pate o dali. Ey cefagando korgete dali. Esipi jamle lay ndik dali. Ey la ye kena je kambade. Yo ma do dali way.
Marley mi ngi ci ardo bi ba léegi. Mais xam nga lii nag doy na waar, benn ardo faj bi du gaaw. Marley pare na. Marley pare na. Marley ak Boy Yanko, arbitre baa ngi waaj a sifflé waat. Arbitre bi sifflé na combat bi, Marley ak Boy Yanko. Boy Yanko dóor na. Boy Yanko, entraîneur bi nee na ko del xeex, moo tax ñu xeex xeex day xeexaat, xeexaat la bëgg, mais dafa mel ni dafa gën a gaaw. Boy Yanko dafa mel ni moom moo gën a gaaw la. Yaa ngi jël ay coups di ngaan yeer. Marley, côté xeex bi baaxul ci yow. Bu ma doon yow damay jàppante. Saa bu nu xeexee Boy Yanko moom mooy avantage. Bu ma doon yow damay. Ñoom ñaar jàppante nañu, kenn ku ci nekk jàpp nga sa ngemb morom. Boy Yanko ak Marley ak Boy Yanko. Lu xew? Demaat na ardo. Tey Boy Yanko rek moom moo dem ci ardo bi. Boy Yanko rek moom moo dem ci ardo bi. Ibra Baaxum la dem.
Ku dem ci Ibra Baaxum, ku dem ci Ibra Baaxum.
Boy Yanko.
Ah.
Boy Yanko.
Boy Yanko. Waaw, Ibra Baaxum da la ma la waxoon ca moom rek.
Mooy lan?
Mooy borom Mor Faasa Baaxum. Waxuma la seet la faj la de. Da lay xool rek nga wér.
Da lay xool rek.
Nga wér. Yërmande, yërmande jaa tax. Yërmande jee bari.
Yërmande day faj.
Yërmande day faj. Yërmande. Nga xool nit mu tawat jaaxle mu ñëw ci yow, kooku bëgg na ay pexe, dafa bëgg ko wutal ay pexe.
Bu gënatul boppam dara.
Bu ñëwee nga accueillir ko ak xol bu neex, accueillir ko ak yërmande, seet ko. Xanaa xamoo même bu ko dara dalee sax nga ne ko moo yow dara dalul li la dal nii, dañ koy faj vite fait. Kooku soulagement boobu bu noyyi waatee am na lu bëri lu génn ci moom, lu faj ci moom. Yow xanaa xamoo loolu.
Waaye bay balla waay. Ndeysaan. Aliou Marley ba léegi mi ngi ci ardo bi, mais tey ardo benn ardo moom moo ñëw, man looloo ma jaaxal.
Ñoo ci combat spécial.
Combat spécial bi lañ ne.
Buñ jógee ci loolu jëm ci grand combat.
Buñ jógee ci loolu ci Boy Balde la ñu jëm ak professeur Mané. Yanko ngi noonu de. Boy Yanko. Boy Yanko ngi noonu, fi mu ne du leen dégg. Fi mu ne du leen dégg.
Mais moom ana entraîneur am?
Dama yaakaar daa amul carte. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Boy Yanko ak Marley. Boy Yanko ak Marley. Man Boy Yanko moom mooy gën a avantage ci xeex te mooy dem ardo, xaw ma lu tax. Ñoom ñaar ñi ngi xeex. Boy Yanko ak Marley. Boy Yanko ak Marley. Marley jàppante na ak moom. Jàppante waat nañu. Saa buñ ko defee nii rek la ñuy def. Faaw ngeen jeexal combat bi. Faaw ngeen def action jeexal combat bi. Boy Yanko ak Marley ba léegi ci jàppante bi. Marley ngi dóor ci suuf. Boy Yanko ak Marley. Marley lan la bëgg? Da koo bëgg a kal. Boy Yanko ak Marley. Marley ngi wër wër loog moom de. Bëgg na ko plaqué. Daanu nga, daanu nga, daanu nga. Marley daanu nga. Boy Yanko ba duma na la, daan na la.
Boy Yanko duma na la, daan na la.
Marley nga na nii rek, mais dara new fa. Boo xoolee bu jàppee da ngay am sa adversaire, am ñaari ngembam téye ba mu dëgër te doo mën a def dara. Loolu ce qui veut dire que Liggéeyul, da nga war a liggéey.
Li ko daan yomb na de.
Te Marley mii bu liggéeyoon nga gis mbër, bu liggéeyoon nga gis ko am doole. Mais Bu entraîné mbër la, mais physiquement Boy Yanko daf ko gën a taxaw.
Bu entraîné mbër la. Daf ko gën a taxaw.
Affaire du ay maas. Mooy loolu. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Gën a set kii ab xeex.
Lan la waxoon? Ñun ay jàmbaar lañu. Ay jàmbaar lañu. Lamb jàmbaar moo koy def. Waay.
Mais Yanko, Yanko, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Mais Yanko, à chaque fois saa bu ngeen xeexee yaay dominer, mais yow yaay dem ardo, lu tax?
Non, loolu parce que man maa koy song moo tax, parce que moo ma sut, moo ma roos pour ma door ko, pour ma jege ko mooy waral may jël coup yi. Mais man jàmbaar laa, voilà.
Mais moom à chaque fois bëre bi lay cherché, yow ngay cherché xeex bi, lu tax?
Waaw, mais dama xam ne maa gën xeex. Dañoo jàng xeex, dañ ko jàng. Dañoo jàng xeex ba pare doo ñëw lamb si lamb. Dañ def nañ boxe, dañoo def boxe ba pare.
Bi may sa ñaatam combat?
Bi ma sama huitième combat.
Ñaata victoire?
Sept victoire, benn défaite. Wallahi. Waa lamb dañ may yéex xam quoi.
Foo jëm?
Si kaw.
Ñoom kat?
Ay ñoom Cikiri nañ ñëw. Ñoom Laurent. Maa leen palmarès, maa leen gën a rafet palmarès. Moom maa leen gën a rafet lamb. Lamb nañ wax dëgg.
Mais bëri nañ
Ak Kirikou, Kirikou na ñëw, Kirikou na ñëw ñu bëre. Kirikou wallahi. Ma duma daan ko.
Kontaan ci yow.
Jaajëf, jaajëf.
Cissé, gis nga loola Cissé, à chaque fois booy yi gis nga leen ay jàmbaar lañu. Xam nga ko ne xam ne ni sedd na, dafa sedd, mais booy yi ay jàmbaar lañu, dañuy mobiliser, di entraîner, di góorgóorlu. Tànk ëllëg mën ngaa dégg daal yi, waaye li bon mooy bëgg a nekk mbër te doo entraîner, bëgg a nekk mbër te doo nelaw, bëgg a nekk mbër groupe WhatsApp bu ne yaa ngi ca di connecté wu ba 3 heures du matin. Mbër bu koy def doo sori. Loolu moom gàllaaj mënu ci dara. Mbër mu koy def doo sori. Mbër da ngay am gétt, mbër da ngay am ay kilifa, mbër da ngay am koo xamante ni nii saa bu waxee nga def, am staff bu baax. Loolu mooy la ciy génnee. Loolu dafa am solo Cissé, loolu dafa am solo. Ah, nee naa la yéen a ngi en direct sur Bantamba TV, saa su ne ñu bëggal ak yéen.